Que Amadou Ba boobu te Mimi Touré dafa am ay député am ci biir Benno bi, ay député yoo xam Mimi la ñuy déglu, gëmuñu Macky Sall, Mimi lañ gëm.
Ah bon?
Looloo am.
Da ngay jaxase wala?
Barke Cheikhou Tidiane, jaxasewu ma. Man ma dëkk ci réew mi, xam réew man, dara umpu ma ci réew mi, dara umpu ma ci. Parce que politique noonu lay demee, politique clan la, kenn ku ci ne ak sa clan. Mimi Touré am na clan boppam boo xam ne tey moo ko moomal boppam, ñooñu Mimi la ñuy déglu. Yaa ngi dégg? Aly Ngouille Ndiaye am na clan wu boppam biir Benno. Yaa ngi dégg? Kenn nu mu tuddati, Amadou Ba am na clan wu boppam biir Benno. Kon te ñett ñooñu ñëpp tey ay candidats yu potentiel lañ. Aly Ngouille candidat bu sérieux la ci biir Benno, Mimi candidat bu sérieux la, Amadou Ba candidat bu sérieux la. Te ñooñu ñëpp li tax ñu kenn ku ci ne li la tàqaleeg Macky Sall, li la tàqaleeg Macky Sall mooy problème mu troisième candidature. Yaa ngi dégg? Kon kay enjeu yi fële la ëppee. Bu ñu xoola, bu ñu nax Sénégalais yi, journalistes yi du ñëpp, mais il faut ñu sérieux. Tey li nga xam ne tey moo am solo, moo am solo, ñu war cee dem. Nañu fexe ñun bu dee Yewwi, li ma gëm mooy nañu teg ay groupe parlementaire yu bari yoo xam même bu ñu mënee am quatre wala ba trois baax na pour jéem a dugg ci.
Ak li muy peser yëpp financièrement.
Waaye
am na koo xam ne nee na loolu yàq la, waruñu dem ci loolu.
Waaw, kooku Dinaa ñëw ci moom. Xam nga boroom gémmiñ guy nàcc moom du wax jàmm. Parce que yow mënoo dem Waaye loolu waxi kooku day manipuler.
Position la wax de. Xam ngeen da ngeen dem ci dynamique u rationaliser les dépenses de l'État.
Waaw, déglul rek.
Bu leen demee ci loolu, est-ce que du raison bu suffisante pour rappeler leen ne dynamique bi ngeen nekk war ngeen ci mën a taxaw ba tey?
Abdou Khadre, Xam nga wolof nee na boroom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Xam nga man bugguma di tirer ci kaw aar parce que ña fa ne dama leen a respecté trop.
Waa aar ñoo ko wax loolu.
Non, Thierno Bocoum ma ko wax, mooy seen porte parole. Jàpp naa ne xanaa aar ñàkk ñu fayda Thierno Bocoum di wax te ni seen porte parole la, te li muy wax duñ ko démentir. Bu doon d'accorduñ ci dañ koy démentir. Maanaam Thierno Bocoum, man yàlla xam dafa bokk ci Sénégal yi ma gënoon a respecté, mais mu ngi yàqal boppam parce que mu ngi daanu ci kàmb goo xam ne dañ koy suul romb ko jàll.
Ah, parce que dafa wax ay position.
Déedéet, moom depuis mu commencé def politique, depuis certain temps yii nii dafa commencé di tirer ci opposition bi, te loolu xaaruñu ko ci moom. Yaa ngi dégg? Li ñuy xaar tey ci moom mooy mu bokk ci ñi indi ay solution pour ñu jëlee fi li fi nekk. Mais yow mënoo taxaw nekk opposition ci biir opposition. Yaa ngi dégg? Ay financement mooy lan? Yow temps d'antenne Assemblée nationale, kooku di nga ko jëndee ay waxi financement yoo xam ni matul. Chaque jour nga dégg ay scandale yoo xam ne ni nguur gi da koy def, waxoo ci. Tey nga toog di wax ay financement wu Assemblée nationale yoo xam ne nii boo comparé financement yi ak temps d'antenne yi, lan moo ci ëpp njariñ? Temps d'antenne bi moo ëpp njariñ, parce que opposition bi tey bu amee temps d'antenne biir Assemblée nationale di wax xalaatam, débat bi day élevé, Sénégalais yi xam lu leerul woon leer ci bopp ñëpp, bu choix jotee ñu mën a def choix. Kon Thierno Bocoum, man bëgguma ko wax denn wax bu débordé, na ñëw dellusiwaat yooyu mu nekk, na ci génn, parce que yooyu du ci am ndam. Waa nguur gi luñ bëgg a wax.
Position Position am la.
Waa déglu rek, bul nangu waa nguur gi luñ bëgg a wax di la ko wax loo yow, parce que ñun dañuy politique. Man maa ko gën a xam majorité bi, dama leen a xam ñoom ñëpp. Ñoom loolu ay jeu politique la, xam lu ñu lay def loo xam ne ñemewuñ koo wax ñoom, ñu woola ni la waxal ñu ko. Yooyu dafa am fii Sénégal, parce que ñun dañoo teel a def politique, fréquenter parti, xam jeu yi ñuy def. Yooyu booy yi judd soog a judd xam nañ ko. Bu mu nangu ñu def ko kii ni ñu koy waxee.
Marionnette.
Marionnette. Nit da ngay am courage, yaa ngi dégg, nga wax li nga xalaat. Moom loolu du xalaatam, xalaatu nit la. Yaa ngi dégg? Ay nit a ko xalaatal, waxloo ko ko. Man loolu laa gëm. Xam nga lii dëgg tey, Abdou Khadre, mooy groupe parlementaire yi nañ fexe ba am ci ñett ba ñeent bu mënee nekk. Nga xam ni ci biir commission yi, Assemblée nationale bi, maanaam poste yi nga xam ne ni ay poste la ñuy joxe ci biir commission yi, opposition bi dinañ fa fees del ba nga xam ne ni duñ fa minorité. Te loolu tey technique bi gën a yomb, gën a gaaw mooy nga am ay groupe parlementaire yu bari. Kon groupe parlementaire yi nécessité la tey pour ñu am ko. Fexe ba Macky Sall bu indee loo xam ni njariñu Sénégal la, encore une fois, bu dee njariñu Sénégal la, ñëpp ko war a voter unanimité.
Kenn sañu ko bañ de xanaa.
Non, ça dépend rek. Bu dee njariñu Sénégal la moo tax ma ciy insister.
Loolu laa lay wax, bu dee njariñu Sénégal la.
Waaw, bu dee njariñu Sénégal la moom.
Évidence.
Opposition, gis nga, man ci logique bi ma ne man wax yàgg naa di ko wax. Ni leen man du ma bañ nit.
Man Macky Sall, li ma koy contre contre, bañuma ko, te gëm naa ni Yàlla mën na ko dimbali mu dem conscience am tranquille, mu dellusiwaat, xam ne war te def troisième candidature, xam ne erreur yi mu def bari na yëpp, erreur yi mu def mu jéem koo rectifier, parce que nit la rek. Ah, man loolu toujours dama koy gëm. Waaye bu fekkee indi na fa loo xam ne njariñu Sénégal la, ñun ñëpp ñu voté ko à l'unanimité. Waaye bu fa indee loo xam ne du jariñu Sénégal, lépp lu mu ko jaral na leen ko jaral lu ko ëpp. Lu mel ni ay OGM yi ñuy wax tey, nga xëy rocceeku ndànk ci suuf wote ko, kenn yëgu ko. Yooyu dañ ko war a tegaat ci taabal ji. Mbirum góor jigéen yi, opposition bi dañ ko war a teg ci taabal ji, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay dossier la. Yaa ngi dégg? Ay Sen'Eau, yaa ngi gis temps yi coow li ci am. Yaa ngi dégg? Te Sen'Eau, li tax ma bëgg cee taxaw tuuti, Abdou Khadre, Sénégal ñun depuis après indépendance ba tey, ndox mi ay sénégalais ko yor, SDE ñoo yoroon ndox mi. Sénégalais yi mosuñoo am problème mu ndox. Yaa ngi dégg? Léegi ñu xëy gëmloo nit ñi ni bu ko Sen'Eau yorul, dañuy am problème mu ndox. Maanaam am ndox, ndox mooy li nga xam ni moom la ñëpp soxla pour dund. Nga jël ko jox ko tubaab yi. Yaa ngi dégg? Mais yooyu yëpp assemblée bi tey dañ cee war a, yooyu mooy enjeu yi tey. Mbirum pétrole bi, ñu xool leer na wala leerul. Gaz bi, ñu xool lan la ci Sénégal jot a jaay ak lim ci jot a jaay. Maanaam tey avenir u réew mi tey moo nekk enjeu. Yooyu la ñuy xaar tey ci assemblée bi. Mais pas ay poste wala man maa war a jiitu. Loolu képp ku ko fi def bañ xam ni yow loolu moo la tax a jóg, ñun dañuy taxaw xeex ak yow. Dinañ la dénoncer. Non seulement du ñu yem ci dénoncer, dinañ la génne Sénégal. Xam nga ñun.
Ah, génne Sénégal.
Waaw, génn Sénégal. Am na loolu bu ñu la ko waxee di nga génn daw, te ñun xam nañ ko. Te ñun du xam nga man du ma gaaw di acharné wu ci nit, parce que nit damay rafet njort toujours. Waaye su ma xamee ni yow ruube moo la tax a jóg ak yàq coalition bi, man mu leer sama bopp. Man li ma wax man la engagé, parce que man parti tënkuma, man kenn moomu, li ma xalaat lay wax ci Sénégal. Man dinaa génn man personnellement wax ak yow, te buñ waxee ba noppi, yow réew mi dootoo fi toog, parce que ñun duñ nangu ku foyee réew mi. Te man su ma ko waxee, ku ma ko wax war nga ko gëm. Menacé wu ma kenn nag, parce que nag du amul opposition wala amul opposition nga bokk, kenn du la attaqué de. Képp ku nar a jaay réew mi dañ xam ko, koo mën a doon dinañ la dénoncer.
D'accord. D'accord, imam, dañuy ñu jàll ci beneen point. Démb njiitu réew mi Macky Sall jël na benn décret, signé na benn décret pour nommer un nouveau président du Conseil constitutionnel. Ka ko nekkoon di Pape Omar Sakho, moom moo pousse daal di jox Mamadou Badio Camara. Xel yu bëri nag tey si ñenn ñi seen xel dam ci ne peut-être Macky Sall dafay jekkal benn troisième candidature. Est-ce que véritablement fal wala tabb Mamadou Badio Camara, c'est forcément synonyme de troisième candidature?
Waaw, xam nga arab dafay wax ni at taarixu la yarham. Arab mooy wax loolu, maanaam taarix du pardonner nit dara. Nit mënoo effacer sa démb. Yaa ngi dégg? Sa démb mënoo ko effacer. Xam nga nit am na jaar-jaar yooyu am ci àdduna. Mënoo fexe ba bu ñuy wax ci tey du ñu interroger démb. Dangay gis sax ci wàllu histoire dañ naan la nañ xool démb lan moo xewoon pour ñu mën a xam nan la ñuy taxawee ci tey. Li tubaab di wax naan l'histoire se répète. Kon tey li histoire wane, nga xam ne nii ci mbirum Badio Camara la, mooy bépp sénégalais boo xam ne moom gëm nga moral, gëm éthique, gëm justice, sa xel tey ñaaw na. Waaw.
Ndax?
Mais sa xel dafa ñaaw parce que li fi jot a jaar moom dañ ko cee impliqué.
Lu ci mel ni?
Lu mel ni kaawu Karim Wade daf cee jaar, ñu gis ni mu ci taxawee. Khalifa Sall, ñu gis ni mu ci taxawee. Kon mënuñ, suñ xel mënta bañ a ñaaw. Buñ naxante, nit nit la rek.
Moo bañoon itam def déclaration de patrimoine.
Déclaration de patrimoine am ba la ca xew ñun ñëpp xam nañ ko, te xam nañ ni ka ko doon wax di Nafi Ngom Keïta, ñi gën a jub ci Sénégal ci la bokk. Man loolu laa gëm. Nafi Ngom Keïta, damaa gëm ni ñi gën a jub ci réew mi ci la bokk. Yaa ngi dégg? Mais man sama xel dalu ci. Waaye nag taxul ma ànd ci tiitaange. Xam nga lu tax? Damaa gëm ne affaire troisième candidature bu dee moo tax ñu nommé ko. Troisième candidature, Conseil constitutionnel du ko régler.
Nu koy régler?
Non, réew mi koy régler. Yow xam nga loolu.
Réew mi, Conseil constitutionnel la délégué Pour mu régler loolu.
Non, déglu rek. Déglu rek, Conseil constitutionnel Du régler affaire troisième candidature. Gis nga, affaire troisième candidature, le peuple sénégalais moo koy régler boppam. Moo tax jërul débat. Bis buñ ci àggee, sénégalais yi ñoom xam nañ ni ñuy régler seen, ni ñu koy régler. Yaa ngi dégg? Bu ko neexee Macky Sall, jàpp naa ni na nommé ku dal xelam, parce que loolu tamit pouvoir am la, maanaam loi moo ko may mu nommé ku ko neex. Loolu dañ ko koy nangul. Donte nag nomination bi yàq na xelu képp ku gëm moral, gëm éthique, gëm justice bu transparence. Sa xel ñaaw na ci tey, te nga gëm Yàlla rek tey jullit, sa xel ñaaw na ci. Waaye li ma gëm, problème mu troisième candidature Macky Sall, du Conseil constitutionnel moo koy régler, mais le peuple sénégalais moo koy régler.
D'accord. Beneen nomination boo xam ne ñu bëri ñu ngi koy xaar mooy gouvernement bu Sénégal. Jamono ji jafe-jafe yi bëri na. Sur le plan économique, nit ñi ils ont du mal à avoir la dépense quotidienne. Dund bi cher na, gis nañu crise sociale bi sur le plan quotidien, gis nañu li xew ci hôpitaux yi ak ñoo xam ne dañu def ay erreur mais dañu mujj fippu. Gis nañu également problème yi nga xam ne moo am ci réew mi, te amul kenn koo xam ne ku fi am problème xam nga ni kii nga war a diisool pour problème mën a régler. Maanaam premier ministre amu fi. Jamono ji ñuy wax ak yéen, njiitu réew mi il est en Arabie Saoudite. Crise boobu nga xam ne wala lu xaw a mel ni kenn amatul fooy jublu pour sa mbir régler.